Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz M TV. Président Ousmane Sonko doon na def ab entretien Walfadjri, leeral nag lu ama solo, ay leeral ci Sénégal ni nga xam ne noonu lay doxee, justice bi ak maanaam procès bi nga xam ne moom la ñu jublu le 23 ak mbirum kii di Idrissa Seck. Jot na see leeral moom président Ousmane Sonko, muy wax ne nag maanaam mën naa wuyu ji le 23 incha Allah, waaye nag sart yi nga xam ne nag bëgg na ko, buñ ko tegalee moom dina wuyu ji, ndax wuyu ji sax moom intérêt la moom mi di président Ousmane Sonko. Moom muy wax que ne sax toog gi mu toog Ziguinchor moom dafa mel ni dafay arrangé kii di président Macky Sall. Waaye daal stratégie bi nga xam ne daal teg na ko nekk na stratégie boo xam ne am na solo lool, te am na ay jàngat yoo xam ne nit ñi mën nañ ko see def. Te moom mi tamit, moom mi di président Ousmane Sonko, gis na si bu baax a baax a baax li tax mu daal di defoon stratégie bi nga xam ne teg na ko. Mbirum Idrissa Seck nag, moom président Ousmane Sonko wax na si nag as tuuti, di wax que ne nag moom Idrissa Seck moom moo doon sàkku pour gis ko moom Ousmane Sonko, waaye nekkul ne moom moo bëggoon na gisante kii di président kii di Idrissa Seck. Ba tax nag ab xolam bu rafet rek ak nekk jullitam tax mu daal di koy accueillir moom Idrissa Seck. Waaye nag rëccuwudu li nga xam ne def na ko, waaye nee na li mu wax ak moom warul woon a tax moom Idrissa Seck mu génn ci journaux yi di def ay conférence de presse chaque jour rek di mu boo li nga xam ne moo di turam, ndax gisante bi nga xam ne gisante na ko moom mi di président Ousmane Sonko. Muy wax ka na sax bay tooñ ka ne nag heure xadd la fa ñëwoon, waaye jour boobu moom est-ce que sax xadd na? Moom président Ousmane Sonko daf ko fekkoon sax muy lekk li nga xam ne moo di bañee dugub, te bëggoon na ko see may sax, waaye moom Idi nag jotuta mos si bañee dugub boobee noonu mu nekk nag lu xoromu.